Ak dëgg la ñuy woote akuk njub. Waa asamaan xam nañu ko, waa suuf xam nañ ko.
حامد إليك يا جليل، مصليا على حبيبك الرسول. صوت المامد إليك يا جليل، مصليا على حبيبك الرسول.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp te di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, di siyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa te di ko ñaanal suñu boroom gën a guddal aw fanam te yokk ko ak wéram ba li mu yéene lépp ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu mottali ko nu mu ko yéenee te ñu ànd ko ak moom. Alhamdulilahi rabbil alamin. Suñu boroom ci mbaaxam ak yërmandeem def na ñu dajewaat ak bis bu tedd bii nga xam ne mooy bisu Seex Ahmadul Xadim. Suñu boroom may ñu suñu dund ak suñu wér ak suñu fekke ak suñu tal, ñu koy sant ci loolu bu baax. Ñun ñëpp bëgg bis bi lool, murid yëpp bëgg ko, sopp ko, ndax liñ ciy yëg saa bu dikkee ci ak yokkute. Kenn ku nekk rek bu bis bi dikkee am nga yéene jëf ci loo man ak loo mënut, ndax dana la bir ne ak yokkute rek la lay indil ci baatin ak ci saayir. Moo tax bunt bi yokkute la bu ñu Sayxul Xadiim ubbil, ñu ko ci jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax jërëjëf Sayxul Xadiim. Ubbil ñu ay bunt yooyu ngëneel, yooyu yiw, yooyu xéewal yoo xam ne jamono bu ne ñu ngi ciy jariñu ci baatin ak ci saayir. Jërëjëf Seex Ahmadul Xadiim. Xaada lahu laahu maxtaara lahu. Mag mu baax moomu nga xam ne dafa doon waxtaan ak sëriñ bi, doon ko wax ne ko dañuy faral di def bu ñu tuddee turu Muhammadu Rasulullahi dañu koy ñaanal daal di wax sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu tuddee itam turu saxaaba yu tedd yi dañu leen di ñaanal daal di wax radiyallahu taala anhu. Ñu bëggoon a xam nag yow bu ñu tuddee saw tur te bëgg laa ñaanal lan la ñuy wax? Mu ne ko dañuy wax ne xaada lahu llaahu maxtaara lahu, te loolu mooy Yàlla ommatal na ko la mu ko tànnal. Yàlla ommatal na ko la mu ko tànnal day baat bu rëy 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 bu diis gann. Bu ñu ko bëggee leeral dañuy njëkk a leeral suñu boroom subhaanahu wa taala bi nga xamee ne moom rekk la te kenn nekkul ku dul moom, te coobareem ja mu daal di bind ci kun fa yàkkoon lépp lim bind ci asamaani juróom-ñaar ak ci suufi juróom-ñaar, bind àdduna, bind àllaaxira, bind lépp, bind fépp, bind ñépp. Loolee mu leeral ko ba mu leer naññ ci alquraanul karim. Ba mu ko leeralee itam mu daal di leeral moom mooy kan, jëmmam, zaatoom, ay sifaatam ak ay melokaanam ak ay jikkoom, leeral lam bëgg ak la muy bañ. Waaye dafa leeral itam moomeelam. Moomeelam nag yaatu na yaatu goo xam ne li ci xaj rek ci xelum doomu aadama loola lañ leeral ci alquraanul karim. Waaye moomeelu suñ boroom bi yëmul fenn, wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa. Moomeelu suñ boroom bi yaatu na yaatuwaay goo xam ne yëmul fenn. Waaye nag am na lu mu leeral ci alquran loo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne moo ko bind, moo ko moom, moo cay def, moo cay dindi. Loolee nag ñay ñaan buñ dee taalal seen loxo di ñaan seen boroom, ca loolee ca la ñu koy ñaan, mooy ca la ñu xam.
Lañu xam te bëgg ko te sopp ko àdduna ak àllaaxira, ay mbir yu baree baree bari la yu doomu aadama xam te bëgg ko te sopp ko àdduna ak àllaaxira. Te loolee ca la ñuy fàggu di ca tudd di ko ñaan. Waaye ba léegi des na ca moomeelu suñ boroom ba lu xóot lu kenn xamut sax lu mu doon, ba koy bëgg kenn xamu ko ba koy sàkku, kenn xamu ko ba koy ñaan. Loolee moo waral jaayante sëriñ bi ci géej gi. Ilay xaadalaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, xaadalahu llaahu maxtaara lahu. Ilay xaadalaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Xaada xaada. Mbir moo xam ne moom rekk lañ ko wan, mu gis ko, xam ko, xàmmee ko, def ko muy càkkutéefam. Ndax ay kiiraay yu bari dox na digganteem ak jaam ñi, ba xamuñu ko, xàmmeewuñu ko, bëgguñu ko, wutuñu ko, sàkkuñu ko. Ña ca seen gis-gis jot a leer bañ bëgg ko doon ko sàkku, bañ leen waxee na mbir ma toll ak la muy jar ak la muy laaj tañ war koo jaayante, dañoo gis ne attanuñ ko, ñu teg ko ci suuf. Waaye loolee ba ko sëriñ bi gisee baatinam ak saahiram ak doole ji ko suñ boroom jox ci xol ak ci xel ak ci ruu, mu biir ko ne àttan na ko ci baatin ak ci saahir. Jomam ak ngorom ak ngëm-ngëmam ak pas-pasam ak pëstéefam dékkandiku na bu dëgër, dékkandiku na ko bu dëgër. Loola moo tax mu jaayante ko ba suñ boroom teg ko ci ay loxoom. Loolu mooy illa yaxaadalaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Loolee nag lenn lu ne danañ ko ko firee, di ko ko njorte ak di ko ko fooge, waaye loola Yàlla rek moo ko xam ak Cheikh Ahmadul Khadim. Lu bari nag ña ngi koy lim loo xam ne ma nga ca biir, waaye léegi dëgg dëgg baatin mbir ma ëpp na loola lépp. Loola Yàlla rek moo ko xam ak Serigne Touba. Suñu boroom jox ko lépp lu nit xam di ko ko ñaan. Loola gis ngeen moom ni ma ko ñaane moom ci jëmmi boppam ci xalimaam, nga xam ne lépp lu nit, lépp lu suñ boroom wane ne moomeelam la ci alquran, ci ab jullit bu ko gëm di ko ko ñaan, gis ngeen ne sëriñ bi ñaan na ko loolee jaar ci tur wa ci ay mbindam ak ci xasiidaam ba lépp jeex tàkk. Mu soog a jëflanteeg moom ci ñaan ko loo xam ne moom rek moo xam, moo ko xam. Suñ boroom jaayante ci ak moom ba jox ko loolee, mu wëlbatiku nag di ko sant ca loola. Nga xam ne li ñeneen ñi ci des lépp ñëpp di ñaan ak liñ leen di ñaanal, moom suñu boroom jox na ko ko. Bu dee radiyallahu taala anhu ji ñuy wax, suñu boroom jox na ko ko bu yàgg, mooy ridan laa suxta baxdahu abadan. Suñu boroom jox na ko ko ba noppi garanté ko, muy ngërëm loo xam ne du ànd ak sànj mukk ginnaaw ba. Mboolem xéewal yi nit di xam di ko ñaan adduna ak àllaaxira, suñ boroom jox ko ko ba jox ko lu kenn xamut lu mu doon, loo xam ne kenn xamu ko sax ba di ko ñaan. Loolaa tax foo ko fekk day sant rek. Sant suñu boroom mooy mbirum way egg yi ci Yàlla dëgg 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 dëgg. Imaamul Xasaali ci Minhajul Abidin bi muy lim maqaamaat yi yooyu góor Yàlla yi, seenu mujj mooy alhamdu wa sukuru, mooy santu xol ak santuk làmmiñ. Santuk làmmiñ nag te muy zukkuru, dees na ko wax waaye dees na ko jëfe. I'malu ala Daawuda sukkuran wa xaliilun min ibaadiya sakuuru. Loolee nga xam ne mooy cantuk xol ga ak cantuk làmmiñ ga, fa la Seex Ahmadul Xadim teg tànkam, te mooy di sant rek, ndax lim bëggoon lépp ñaan na ko, suñ boroom may na ko lépp, mu di ko sant rek, mu di ko dolli. La ñuy jaayante yépp jaayante na ko, suñ boroom may ko ko, mu koy sant rek, mu di ko dolli. Cant boo ji nag mooy mbiram, fi la teg tànkam, fi la taxaw. Moo tax lépp Sëriñ Tuubaa ak cant la, léppam rek ak cant la. Cant koogee nag bam ca nekkee ak yéeneem ak xalaatam ak waxam ak jëf-jëfam ak man-manam, loolu lépp di ay bunti njariñ yu bari, ay bunti xéewal, ay bunti barke. Yéene ji mu am ci murid yi ak taalibe yi, loolu moo tax mu jox leen ndigal ngir ubbil leen buntu cant googu, ngir ñu mën a tàbbi ca biir. Loola moo tax mu ne nañ ko santale suñu boroom subhaanahu wa taala, ndax sëriñ bi léppam ak cant la, léppam ak cant la. Mu ne nag nañu ko santale suñu boroom subhaanahu wa taala. Loola itam mu daal di koy jël ci bis bii nga xam ne Lam jaayante woon ak suñu boroom te mu war ko koo teg ci ay nattu, ci bis bii ci la tàmbalee woon. Te lëg googee nga xam ne indiloon nañ ko ko te mu xooloon ko mu tumuraanke lool, mu daal dina nii day laa tumuraanke woon fa maa yomba, waaye suñu boroom day fay na ma, Rasulullah yi njukkal na ma, te suñu boroom itam fay na ma. Nga xam ne alif ga mooy ijaabatu, mooy wuyu bi nga xam ne suñu boroom wuyu na ko ko fajal ko aajoom yépp. Te loolu mooy teraanga yu àdduna ak àllaaxira ci moom ak ay aw ñoñam ju dootul dakk ci ba mukk. Noon ga raaga moo ca tege. Raaga mooy ridwaan, muy ngërëm lu sax dàkk loo xam ne du ànd mukk akub sànj gannaaw ba. La ca tege mooy noon ga. Noon ga itam mooy njariñ lu àndul ak lor, mooy an nafs, muy njariñ lu àndul ak lor ci moom ak képp ko aju ci moom àdduna ak àllaaxira. Baaga itam mooy barakatu, moom itam di barke boo xam ne suñ boroom jox na ko ko moo képp ko ànd ak moom, barke bu dul jeex ba faaw. Muy ijaaba fajub aajo, ak ridwaan te muy ngërëmal Yàlla lu dul ànd ak sànj gannaaw ba, ak njariñ lu àndut ak lor te mooy nafsu. Leneen la ca tege mooy baraka, di barke bu dul jeex ba mukk, bu dul fay ba mukk. Loolee nag mu cay sant suñu boroom subhaanahu wa taala, di ko yeesal at mu jot ci bis bii, jox ci ndigal mbokki taalibe yépp. Moo tax képp koo xam ne dundal na ko te sellal ko ni ko sëriñ bi diglee, na xam ne bokk na ci cër yii. Te loola mooy bis bi, képp koo xam ne dundal nga ko ci ni ko sëriñ bi bëgg ak ni ko sëriñ bi diglee, xamal ne sa fajub aajo mi ngi ci biir, xamal ne itam ngërëmal Yàlla mi ngi ci biir, niki noonu itam njariñ lu àndul ak lor mi ngi ci biir, ak barke ba sax ba faaw. Loolee lépp nag ñu ngi ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu defal ñu ko ci barke bis bii. Ñuy dellu di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.